Te yonente bi nee na nit ñi gën a tar ab nattu ci nit ñi mooy yonente yi, ña gën a topp ca, ña gën a topp ca. Te bokk na ci balaa yu tar yi fitna yi soppe bu réer ak pexey noon bu amum xel. Loolu it Yàlla nattoo na ko, ñe soppe lañ, bëgg nañ ko lool, waaye ak umpule ñee doon ay noon ba noppi bari pexe lool, gudd ay xel. La ca des nag mooy posenu jege ñaale yi nga xam ne mbokki diine lañuy doon ci nit ñi nii rek, nga xam ne duñ doon ay borom xam-xam, duñ doon ay nit Yàlla. Ba tey ñooñu itam seen posen day royaat di ñëw ci moom. Jullit yi sax lu bari ci seen njàmbat duñ ko mën a fësal, ngir mbirum sëñ bi dafa leer ci mbirum diine, leer ci xam wàllu xam-xam, leer ci nekk bu nekk ci yoonu sunna wu leer ak yoonu nit ñu baax ñu njëkk ñi. Kon lu fi des, la fa des mooy mbooloo mi fàq jëm si ci moom, bàyyi leen nag di dolli ko jamono bu ne, ba noppi nag ñi ko gëmit woyefal ñu dul lu dul sëñ bi woyof ci ñoom. Ñenn ñi bàyyi seeni mbokk, bàyyi ñañ xamoon féete ci liggéey bi, ànd ak lenn nag ci majso bi nga xam ne duñ mën a dékku mukk kuy woyefal mbirum sëriñ bi, ñi ngi xeex ci yoon wi. Yooyu yëpp nag buñ ko dajalee bokk na ci li tax njàmbat yi bari di tasaaroo ba jafe-jafe rek du mën a ñàkk am. Bu it lenn ci matière yaa ngi feeñ, ñii dinañ yéeg ba ci kaw garab ñu fa daanu ci suuf, du am benn jeexit. Loolu yëpp nag buñ ko boolee mooy sabab njàmbat du mën a ñàkk. Ci biir boobu ci lañ ràññikoo ci turu ñu di leen wooye ay murit. Ci diir boobu ci lañu ràññikoo ci ñu di leen wooye ay murit. Ràññiku nañ ngir sóobu gi ñu sóobu ci loxol sëriñ bi, sóobu yoonu iraada ci loxol sëriñ bi. Noonu ñu sooboo tax na ñu di leen wooye almuridoona, ndax ñooy mbooloo mi jëkk a sóobu rek topp ab sëriñ di ko tarbiya wu futti ko bàyyi lépp noonu. Donte ay xaadir ngi fi woon di ay murit, ay tijaan ak di ay murit, nii ñu ko sooboo kenn da ko sooboo wutoon noonu moo tax. Bu dee boor yi ak kàngam yi ñoom dañ daan jànkonte ak murit jànkonte yu metti, fitnaal nañ leen, nangu nañ seeni alal, lu ne def nañ leen ko, mbir mi di gën a dolli ko rek, di gën a dolli ko rek, di gën a metti. Waaye lu mu gën a metti nit ñi gën a jeng jëm ci sëñ bi. Waaw, loolu mooy leeru dëgg, ndax Hiraql ba ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yónnee ab bataaxel di ko woo ci diine, dafa wax ni kii di woote diine ji ndax am na fi ci dëkk bi ñu jóge ci réewam. Ñu ni ko waaw, ñu dajale mboolem arab yi jóge woon Makka doon commerce foofu ci Saam. Boobu Abu Sufyaan ma nga ca boobu jébbuloogul. Hiraql dafa wax ni kii di woote ab yonent ana kan moo ko gën a jege ci yéen ci ak mbokk? Abu Sufyaan ne ko man, boobu moo ko gën a jege ci mbokk. Mu ne ko taxawal nii, mu taxaw ci kanamam, ñi ci des mu taxawal leen ci ginnaawam, ngir nee na dafa bëggoon bu fenee mu xam ko ci ñee, ci bëti ñee. Waaye li ma jubloo foofu rek bokk na ci laaj yam ko laaj, dañu ko dañuy dolliku wala dañuy wàññiku ña koy topp, mu ne ko dañuy dolliku. Mu ne ko ndax mas ngaa gis kenn dugg ca ba mujj mu mere ko weddi dem? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko loolu leerug nubuwa la, leerug suñu borom bu duggee ci ab xol du ko jënd dara bay bàyyi. Naka noonu it mbirum suñu borom bu tàmbalee day tuuti waaye day dolliku. Waaye mbirum sëñ bi lu tartar yi gën a bari ci seen diggante ak nit ñi, ñu gën a jeng jëm ci sëñ bi, gën koo bëgg, Gën a walwali jëm si ci moom.